Ahmed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ni waa kinin gi ak fa mu jaar ba ñu daganal ko ci pajum corona ci réew mi, L'Observateur xëy na di ñu ko wax. Ubbil yéenekaay bi. Gannaaw bi xalaat bi tukkee ci professeur Moussa Seydi, ci la ay kàngam di spécialiste yu bare wooteem ndaje ci seen biir, ànd ko nag ak docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, directrice générale de la santé. Bi ñu waxtaanee waxtaan wu xóot ca yaatu ci ni waa kinin gi, càmbar biir ak biti, xool li mu mën a indi ne ngëneel ci pajum coronavirus bi, ca la ñu koy soog a daganale. Leneen lu ñuy xaar ñu daganal ko ci pajum corona gi te ba léegi dégguñu ci dara, moo di artémisia gi jóge woon Madagascar. Yéenekaay bi di L'Observateur xëy di ñu jukkil ci page katam li tëye mbir yi. Ordonnance bu war a bàyyee ko ci direction de la pharmacie ak médicament moom la ñuy néggandiku. Libération xëy ak ñun ci lim akub takk buy wane ne kilifa yi amee wàllu wér génam ci réewum Sénégal ñoo ngi def jéego yu am solo ci pajum corona gi. Ne ci 4 fan yi ñu génn, 533 doomi aadama yu corona woon nekkoon ci loxoy docteur yi wér nañu ba génn l'hôpital. Docteur Ousmane Gueye moom xëy génn fanaan ci Vox Populi. Mi ngi bokk moom docteur Gueye ci comité national gestion des épidémies, mooy chargé de communication ba. Nee na li ñuy seetaan ci réew mi mu di bàyyi nit ñi ñuy dem ca plage di fa dajaloo, loolee muy tëggal coronavirus bi mboyengaan, ubbil ko ay yoon yu mu mën a jaar ba law ci réew mi. Docteur Ousmane Gueye ne bu ñu ci jëluti matuwaay dakkal ko ba fu mu mën di yam du jur jàmm. Docteur beneen ci beneen yéenekaay mu di docteur Babacar Niang, njiital suma assistance ci journal La Tribune. Kàcc yi am ci anam yi ñuy xeexe Covid 19 bi ak it ñi bëgg a jaare ci coronavirus bi ngir defar seeni affaire, ci loolee lay waxtaan ak waa Tribune. Xamal leen ne dañuy trafiquer chiffres yi ngir bañ ñuy dégg 100 cas coronavirus ci réew mi ci benn bés. Mu ne it fii ak 15 fan ci la ñuy mën a xamee lu leer ci woyefal gi ñu def ci état d'urgence bi, couvre-feu bi, ana lan la jur ci xeex gi ñuy xeex coronavirus bi. Coronavirus bi, Vox Populi nee nañu ma ngay def lu dara jarul ci Touba, ndax ci 53 doomi aadama yi faatu ci réew mi ndax coronavirus bi, 10 ya Touba la ñu dëkk. Dëkk bi di Ndakaaru ak li fi am mu di suuf si ñuy saax-saaxee, rawatina fi fare ci peggu géej gi. Sud Quotidien enquête dina kay moom la ñu xëyee. Le Quotidien moom it fekk si leen ci coowal suuf li ba wax ñu ne suuf sa wër aéroport bu njëkk ba te am ñu ko tàmbalee saax-saaxe, président de la République Macky Sall sant na Mame Boye Diao, directeur des domaines, ñu dakkal lépp lu ñu fay def, moo xam ay travaux la wala spéculation. Macky bloqué na lépp loolee ci jéeri ji la. Ci géej gi it, Soleil national mi ngi ñuy xamal ci xëtamu njëkk ne njiit réew mi Macky Sall tëjal na bateau étranger yi waaxi réew mi, ne am na lu mat sa 10 bateau ak lu teg yu bàyyee ko bitim réew doon sàkku ay licence de pêche ci kilifa yu Sénégal yi ngir mën a napp ci waaxi réew mi, dañu leen ko bañal. Mamadou Faye ma jiite woon Petrosen, Source A nee nañu dana jafe nit dàqale ko retraite ci réew mi, ndax jiite na Petrosen ba retraité, ba muy dem ay millions yu bari lañu ko nàkkal jox ko, bu nuppi jël poste directeur général Petrosen Holding SA tegal ko ci, te booba fekk na mu retraité ca Petrosen. Ñu bàyyi ko fa yeneen 3 at yoo xam ne weer wu ci nekk dana jot salaire am ak yamuy àndal yépp. Ñun ñëpp ci xët mu njëkk L'Observateur ñu ànd xooli Luc Nicolaï ma ca kaso bu kees. Moom promoteur de lutte bi, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne tàmbali na gerew defee ca kaso ba. Li ko ñuluk ba tax mu fipp moo di lu tax ñu génnee Seydina Fall Bougazelli ca kaso ba, te moom boobee ba léegi mi ngi sàkku ab liberté provisoire, ñu bañal ko ko. Milliard bi état bu Sénégal baaxee école privée yi ci réew mi ngir jàppale leen ko ci jamonoy coronavirus bi, Vox Populi nee nañu école privée yi delloowaat nañu milliard ba Macky Sall mi leen ko joxoon, ndax li ñuy bañ mooy lekk ñu ba nuppi seen gémmiñ di niin ne benn milliard bi ñu leen jox, boo ko calculé li ngay am mooy 2835 école privée yi am ci réew mi, école bu ca nekk 350 000 ngay am. Boo ko séddalee ci 4 weer yi ñu tëj ndax coronavirus bi, li ngay am mooy 20 000 yu manqué 2000, maanaam 90 000 weer wu nekk ngir école privée bu ci nekk.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.